سميخي مستمسكين بالقياس أحمد خير الأنام منتخى ومبتدى من خالها في زمن الوباء أمنه الله من البلاء. الله من كل كريم أكرم من أمون خاب له تكرم. أسلم له كلك عن إيماني ولازم الإحسان لي رحماني وجوب شكر بلا كفران تكفى حساب ما نيراني وجوب شكر بلا كفران تكفى حساب ما نيراني وتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barkeb Serigne Touba.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñu ni bokkal Cheikhul Khadim Khadimal Moustapha, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu tedd ca di leen siyaare, tey ñaan ci sama borom barke Cheikhul Khadim Khadimal Moustapha sunu yaakaar tey ak ëllëg mu defal nu saadatu daare ni. Ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di yëkkati sunu kàddu ci ndigalul kilifa yi, ndax olof day wax ni liy duuf ci nag wi lépp xajandoowul ci cin li. Ca ki ñu fi dajale di sunu baay lottu nan ci wax ci moom, ndax doom day lott ci seede ci baayam, waaye nag moom moo toll noonu. Li ko sama borom defalal mu yaakaar Serigne Touba Xaadimal Moustapha ba jeex ci takk, doyloo maam Tamsir Buubu Silla muy buntam ci Serigne Touba. Loolu suñ ci doon wax rek day doy sëkk, waaye kon ñu wax tuuti rek ci digganteem ak bokk yi. Sama baay de nekkoon na koo xam ni musta yamale dara ak i bokkam, lu mu am rek def na ko ci ay bokkam ba mu jeex. Ñu mën cee seede lu yaatoo yaatu li ko dale soccaan ci la ngas ak kon mënuñoo wax ci moom, waaye dañuy ñaan ci barkeb Serigne Touba Xaadimal Moustapha fële mu tëdd ca njaareem, sama borom yokk ay leeram bu baax a baax a baax, ci am nañ ci yaakaar. Njaboot gi mu fi bàyyi sama borom teg ci loxo ci barke Cheikhul Khadim. Ñun nag mënuñoo seede ci suñu baay, waaye daal li ñu xam ci moom ci bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ci bëgg maam Tamsir Buubu Silla ak waa Cilla ba mu jeex, ci bëggi bokkam, ñoo ngi ñaan ci doole Cheikhul Khadim yàlla na ko sama borom fay ay jafe-jafem ak i coonam, yàlla na yem àdduna ci barke maam Cheikh Anta, barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Serigne Touba. Mbokki jullit yi, dañuy jiite suñu kàddu ci wax ne Yàlla dafa wax ci alquran ne maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla nee na képp ku yëkkati kàddu di ko wax, na nga bàyyi xel ne bi nga yëkkatee kàddu di ko wax, ñaari malaaka ñu ngi la seq, kii tudd raqib te mooy ki lay fuglu, Kii tudd acte it te mooy ki teewee li ngay wax, te loolee teg na ca kiraaman kaatibiina yaalamuuna maa tafaluuna. Ñaari malaaka yi nga xam ne ñu tedd lañu di bind li ngeen di jëf ko wax te xam nañ ko. Te it wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, du ñu seede mukk lu ñu xamul ndax dara jaluñu ko. Waaye ki ngeen may seedaloo ci moom, am naa cawarte seede ci moom ci li ma xam, donte genn kàddu la te googa amu ne lépp luy mbaax. Li ma njëkk a seede ci moom daal te mooy li nga xam ne mooy jëriñ àdduna ak àllaaxira, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa la, ku doyloo Sëriñ Tuubaa la. Waaye jaare ko ci ki buntam nag muy ci la, jaare ko ci buntam muy ci la. Ku ne xam na ne Sëriñ Buubu Fay taalibe ci la bu mat sëkk la, bu manqué wul dara, yemaluwut ci la ak lenn, yemaluwut ci la ak kenn. Waaye ku ne xam na ne Sëriñ Buubu Fay ku Yàlla may xikma la, xikma léegi laa koy wax, am na ko war a waxtaanal léegi. Ma ne ko man li ma bette yaakaar naa ne amul benn dem bu ma mas a bette noonu, ndax xañ na dee moom kenn du ko foog ci kenn, waaye wax dëgg Yàlla moom man mosuma ko xalaat ci moom, mosuma ko foog ci moom. Loolu nag li ko waral mooy njëriñam lu bari rek, njëriñam lu bari loo xam ne nii moom la amee nit ñi, nga xam ne koo gis bëgg ko, su waxee nga déglu ko, te soo ko dégloo di nga jariñ ci la mu wax, te lam la wax yëpp njëriñ lay doon. Te it nekkul wax joo xam ne nii da koy wax rek ngir nit ñi kontaan, déedéet, waaye dafay wax joo xam ne day jóge ci xolam, muy lu mu gëm ba pare di ko dund. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne xam nañ ko ci moom. Gu ma gudd mu gàtt daal, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku wóolu Sëriñ Tuubaa la, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa la, ku doyloo Sëriñ Tuubaa la, ku am xolub yërmande ak yaatu ci biir nit ñi la. Ndax xol li ci nekk day feeñ ci jëmm. Bu fekkente ne njub ak mbaax ak lewet ak yërmande moo nekk ci yow, boo waxee rek mu feeñ. Te ku ne xam na ne waxam fu mu masaan waxee ku fa nekk da nga bëgg, da nga ree, te du doon ay kaf, du doon ay caaxaan, waaye dëgg lay doon. Waaye na mu koy waxee ak na muy génne dana yomb, woyof, jaar ci yar ak teggin ba ku ko dégg mën caa jariñu. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ñaan goo xam ne di ko ànd ak yaakaar la, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne quluubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maa rama loolu baabu. Waaye Sëriñ Tuubaa moo ne képp koo xam ne ni bëgg na ma, yow Yàlla na nga ko may àjjana. Bokk na ci mujisaat yi nga xam ne da koo dann ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da waxoon ne kullukum yadxulul jannata illaa man abaa, yéen ñëpp di ngeen tàbbi àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne ko yaa Rasulullaah, kan mooy ki bañ? Mu ne ki ma mooy, ki ma topput mooy ki bañ. Kon Sëriñ Tuubaa mu nga xam ne nag mujiza boobu nga xam ne bëgg texe da koo dann ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seede nañu ne Buubu Fay ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Kon moo tax ñu am yaakaar ci ne dana bokk ci ñi nga xam ne ñooy texe yi, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne ku ma bëgg da nga texe. Kon yal na texe. Ñoo ngi ñaan yal na ko Yàlla wutu ci njabootam. Ñoo ngi ñaan yal na ko Yàlla wutu ci njabootam. Amoon nañoo moom kóllëre bu baax a baax a baax, fu mu nu mas a gis am na fu mu nuy teg, day jël njabootam dina ko dénk, rawatina Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom laa ci njëkk a xamanteel. Waaye du ñëpp la, am na ci koo xam ne ni sax xam naa ci xale yi la, jotumaa jàpp nu mu tudd. Keroog bi ñuy takkal Sëriñ Tuubaa fii ci Thiès rek daa jàpp ci loxoom ñëw ba ci kii ne ma ah kii de sama doom la. Kooku keroog laa ko mas a gis, jotuma koo xam ci xale yi, damaa xamul nu mu tudd, waaye dinaa ko toppatoo bu soobee Yàlla. Waaye daal li ñu bëgg a wax daal mooy yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana bi jaahi Rasulullah salaam, yal na ko Yàlla wuti ci njaboot gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp te siyaare ñëpp, di siyaare waa réew mépp ak waa bitim réew, di ñaanal seen Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye Sëriñ Cheikh Jëmb Fall njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Sëriñ Madi Sylla njabootu Sëriñ Ci Tafsir gépp, sunu borom Yàlla yàggal leen fi te doole seen ak wér. Te ñaanal Cheikh Abdourahmane Fall te laala suñu borom Yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem, moo ko soxnaam soxna Fat Bintu Gay, yal na Yàlla Sama borom yàlla ko seen seen barke. Di ñaanal Sëriñ Buubu Fay di ko baax, di taalibu Sëriñ ci la Tafsir bu sëriñam gërëm. Ñaan sama borom yàlla yokk ay yaram taasu ci barkeem. Xanaa ñu ñëw rek ngir dinu laaj ci lu nu xam ci moom ak aw doxinu addunaam. Nun dey sunu maama moo ki jur sunu yaay ña bokk baay, waaye daf daan wax ne yow sotoonte maag yow ngir xasida Sëñ Tuubaa yi ab sëriñ laa la def. Loolu nag ak taalibe moo ko waral. Sëriñ boobu daal boo bëggee xam kan moo doon sëriñ Buubu Fay, mooy ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sëriñam Sëñ ci la Tafsir ba wàccab liggéey. Ndax liggéeyal Sëñ ci la ba wàccab liggéey mënta paase màggal sëriñ ci lay jub si nga def avant première bi yëpp yaa ko def, mooy RTS ak Touba TV yëpp, mboolem waxtaan yi fa am yëpp yaa ko def. Màggal gi doon samedi bii di ñëw, muy samedi jii ñu koy saraxale tey jii, dimanche yi ñu koy saraxale, samedi démb ji bu delsee mooy bisub jàng yi, te def na avant première ba fekkee ba pare fekkewu ko. Kon kooku liggéeyal na ab sëriñam ba wàcc. Rawatina fii mu jëmoon muy Poroxaan, ànd ak Cheikh Abdourahmane Fall Tilala nga xam ne jaxasoo woon na moom ba ñëpp jàpp ne sax mooy ab sëriñam, te yàlla dogal na wëllëre moo leen boole, wëllëre goo xam ne wax dëgg yàlla, yàlla ak Sëñ Tuubaa rek ko waral. Sërif Abdourahmane Fall bëgg Buubu Fay lool, def ko ni boppam. Buubu Fay bëgg Sërif lool, def ko ni maam Touba Sylla mi nekkan wasilaam ak sëñ Mad Sylla mi nga xam ne ci la mujj ak njébbalam. Kon loolu wax dëgg yàlla dem na ba ndeysaan nit ñu bare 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 bari ba ci ñi nga xam ne buñ ñàkkee xam turu sax dañ ne bëkk néegu Abdourahmane Fall Tilala ngir xërte ga. Loola lépp yéene la, waaye ku ne xam na ne Sërif wëllërante nag sëñ boobu ba ànd ak moom dem yomal xiyaam. Kon yàlla na yàlla yokk seen leer, taas ci seen barke. Nuy sant nag njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala gépp, waaye sant njaboot sëñ ci la Tafsir gépp, di sant mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp, ndax mboolem lislaam jëpp ñëpp ñëpp teew nañ fi. Mbàkke Mbàkke mi wëllërante ñëpp teew nañu, waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñëpp teew nañu, ci la gépp teew nañu. Mboolem foofu kër diine nekk, muy murit di tijaan di xaadir di laayan mbaa nga ñaseen ak foo mën a bokk, ñëw nga teew fii. Loolu nag bu amee sëñ boobu yaatal ko mu yaatal diineem ak lislaamam moo ko waral. Kon noo ngi ñaan yàlla sama borom yàlla yàlla ko yërëm, yàlla ko tabal àjjana gën a kawe. Waaye di siyaar bu baax sëriñ Madi Sylla, ñaan sama borom yàlla yokk aw faram te wéral ko. Taxawaay bu mu ci war a am ci bis bi, yebal na fi sëñ Sumbul Sylla ak sëñ Moustapha ak mboolem ak njabootam yëpp ñu ànd teew fi. Loolu nag pas-pas la ak bëgg sëñ boobu. La ca gën a yéeme mooy njabootu sëñ ci la gépp ànd ak moom ba ca barabab sëñ ci la Tafsir, nu ubbi barab ba biir barabab sëñ ci la mam yaakaar moom lañ ubbi rëbb ko ca biir toftatu ginnaaw ginnaaw sëñ Tuubaa Sylla ma yaakaaram. Loolu nag yombul ñu defal ko ab taalibe, ubbi barab sa barabab sëriñ def la ca biir nga àndandoo ak moom, loolu yombul. Kon yàlla na yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem. Di siyaar bu baax Cheikh Abdou Aziz Fall mi nga xam ne moo toog tey jii toogaayab Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala. Lu bu fi bàyyam nekkoon war a def def na ko, xéewal yu baree bari la fi andi, boole ko wërsëgam mu yaatu, joxe fi loo xam ne defar na bis bi. Kon sëñ Abdou Aziz mënal nañ laa sant ci biir mboole mi comme jotewuñu fa, noo ngi koy jotal fii ci nga xam ne àdduna sëpp dinañ ko dégg, ñu xam ne yow kat wuute gi nga wuutu sa baay, mboolem njaboot gi ak sa njabootu ci la gépp ñi sëñ boobu yaakaar ñëpp àndandoo nanu di la sant di la gërëm, yaak mboolem koo bokkal Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Yàlla na yàlla guddal sa fan, yàlla na yàlla wéral ci barkeb Serigne Touba. Sunu xol sedd na guy. Kon loolu moo doon kaddu njaboot gi, doon kaddu mboolem ñi nga xam ne mooy ñu askano ci Serigne Buur Fay, doon sant mboolem ku fi teew ci bisam bi. Yàlla na yàlla defal la tawféex. Jàngkati xasida yeeg ñëpp ngi fi, yàlla fay jàng xasaayit di yonda tudd yàlla di julli ci yonent bi, loolu képp lañ fi nekkee. Bisam bii daray àdduna la alaxasu ci. Kon nag yàlla yàlla sàmm ko te suturaal ko. Sëñ boobu nag la ko war lépp def na ko, yar nag njabootam, def leen ay dëgg-dëgg taalibe, jurut doom ji tuux, jurut doom ji naan, jurut doom ji sàcc. Loolu lépp yàlla defal na ko. Doomam joo gis tànneef la. Kon yàlla yàlla doole ko dimbali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Xayril maxdubi alayhim wala daadin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min sharri waswasil xannaasi lazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naas. Sama mag ja dem yomal xiyaam, yàlla na ko sunu borom xare àjjana, yàlla bu ko cet jiitu, yàlla na ko sunu borom teeru ca àjjana yi gën a kawe ci barke rasulullahi. Yàlla na ko sunu borom fay ab xolam, yàlla na ko sunu borom fay li mu liggéeyal Serigne Touba ci kaw suuf, yàlla na ko sunu borom fay, yàlla na ko Serigne Touba teeru teral ko, aj ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke Xaadimu Rasuul. Ah, kooku nag Xuja Daam mi nga xamante ni bii ni mooy waajuram mu jigéen ak Góora Ngom mi nga xamante ni bii mooy sama waajuru góor, ñoo bokk wenn ween, ñoo bokk genn geño. Kon maa ngi moom diggante doom yëkk la ak doom wëllu. Kon buubu su fi jógee rek war na maa mën a wax ci moom li ma xam ci moom, ndax Buubu Fay ku fonkoon sama waajur wala, ku fonkoon sama waajur wala. Lépp loo xamante ni bii sama baay ba mas na koo xalaat ci àddina wala mu metti ko rek, dafa ne bu gisee Buubu Fay mu faju. Te yàlla lii may wax yaa ngi koy dégg, ay malaaka ne ci samay mbagg, wallaahi billaahi sama baay nekkatu fi, Buubu fekk na ko, waaye taxul ma di ko wax, damaa wax te mu am. Kon Buubu fa mu jëm yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Buubu Fay ku fonkoon sama waajuru jigéen wala, barke alxuraanul karim. Sama papa da daan dem ay at, barke sëñ Fàllu Mbàkke, samedi ju jot bu ma saa wàcc Touba Toul yëgganti na ab xaalis yónnee ko sama waajuru jigéen wa. Kon boobu maa ngi xamal ni leen ñàkk nañu koo xamante ni bii ni yàlla moo nu ko joxoon, fobaat na ko, yàlla na ko teeru ci àjjana yi gën a kawe. As gor a ngi noonu, ab jullit, ab yaaram, ab taalibe, bëggul lenn lu may Sëriñ Touba ak fi mu jébbalu di ci la nga xamante ni bii kera bi muy daanu ma ngi daanoo ca tool yi ci la wunte. Kon xam ngeen ni Buubu Fay li mu doon liggéeyal yàlla ak Serigne Touba, kon sunu borom fay na ko. Ndax boo dee liggéey ba war a wàcc fa nga xamante ni bii fa nga yaakaar tey ak ëllëg nga wàcce ji fa, kon war ngeen am xam ni kii aji ku aji aji taxee ngi nii, yàlla bu ko cet jiitu, yàlla bu ko cet jiitu ci barke Rasulullahi. Ñoo ngi koy ñaanal fi mu jóge fa mu jëm yàlla na ko dàqal ci barke Xaadim Rasul. Noo ngi ñaan ak njabootam gi fi bàyyi, yàlla na ci sunu borom teg loxo. Seen njaboot gi fi Buubu Fay bàyyi sama mag, yàlla na ci sunu borom njaboot gi fi Buubu Fay bàyyi, yàlla na seeni xol dëppoo, yàlla na seeni jëmm ànd, lu ci waay soxla yàlla na ko morom ma xam ci barke Rasulullahi. Maa ngi ñaan sama mag, yàlla na ko sunu borom taral teeru ko ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ah, dañuy bëgg a waxtaane koo xamante ni nag sunuy kàddu lott na ci waxtaane ko, suufe lool ci wax ci moom, ndax day ku kawe ci nun, di kenn ci nun, muy koo xamante ni yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam. Ndax kat man day li nga xamante ni moom lay jàpp ci moom, dama jàpp ni daal baay buubu moom coobarey sunu borom la woo xamante ni da ko sàkk rek seet ni ko neex mu melal ko ni, waaye du loo xamante ni moom moo ni def boppam, yàlla la neex rek mu def ko ni. Ba mu demee nag ba nga xamante ni seet na ba mu soob ko, daa yaakaar ni danoo yaakaar ni daa nara na yàqu rek, sunu borom jële ko fi. Ndax Pape Boubou du koy yàq, foo ko fekk ci defar lay ne, foo ko fekk ci defar lay ne. Saa yoo ko séenee di nga ree mu ree, ndax kàddu gu mu la waxan nga di ca bëgg ba ba nga koy gisaat. Pape Boubou daal nun sunu xol dafa tooy, li nu yéene ci moom ak li nu ci bëgg lépp, wallaahi danoo bëggan teeloon ko man rek ba jëf ko ci moom. Nun day bu nu sañan day ànd ak nun di taxaw sunuy waajur. Man de loolu laa bëggan, moom laa yéene woon. Waaye nag yàlla moom mooy sabab ni ko neexee mu defe ni. Waaw, sama baay fonk ko, wóolu ko lool, am ci moom cofeel gu wér, te la mu am ci moom la ko Pape Boubou jox ëpp. Ndax li mu wér te wóor, Mooy li nga xamante ni mooy maanaam yére yu muy sol, wallaahi bisub it bu ne ak yére yu bees yam koy jox du bokk ak yam ko joxoon, te du ko jox deux pièces, trois pièces dong la koy jox. Bu fekkee ne cinq pièces daa am, billaahi kon mu wutal ko 10 pièces, barke borom Tuubaa. Waaye nag Yàlla mi mën a fay, Yàlla na nu ko fayal, Yàlla na nu ko fayal, ndax it am nañ ci moom yaakaar. Yàlla na Yàlla yëggale yéene ci suñu kaw, barke Serigne Touba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.